Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu muy benn saxaar goo xam ne nii mooy saxaar gi gën a gaaw ci àddina bi. As-Siin tutliqu asra'a qitaar fil aalam. Siin nag dina muuraay gi muuroon ca wàllu modèle yi. Premier modèle bi nga xam moo am ci saxaar gi nga xam ne ak gaawam kawe na njortu, tudd CR 450. Première fois nag Siin di ko wane ci capitale Chine di Pékin. Biñ koy testé nag, gaawaay gi mën na 450 kilomètres ci waxtu. Waxtu bi daal dana daw 450 kilomètres. Boo ko doon total Sénégal moo xam fooy départ Dakar fan ngay àgg la xamut, waaye daa waxtu jo daal mën naa daw 450 kilomètres. Waaw, bu fekkee nag biñ ko dawalee muy daw ni mu doon daw nag 400 la, 400 kilomètres la, waaye nag mën naa ëpp loolu. Liñ ko dawal noonu moom, taux bi ak gaawaay bi, vitesse bi 400 la, 400 kilomètres lay doon par waxtu biñ ko essayé noonu. Waaye nag bu dee nag dem na ba ci gaawaay bi lépp lépp 450 lay doon. Waaw, boobaa nag comme dugal nañ ko ba testé ko nag, bu duggee ci service bi tàmbali liggéey nag, nañ xam ne CR 450 boobu mooy saxaar gi gën a gaaw ci àddina bi. Waaw, ndax saxaar yi nga xam moo am jamono jii tey daw nii, yi ñu ci xamagoon te ñu gën a gaaw, 350 kilomètres lay doon ci waxtu. Gee nag moom 450 la, kon gën leen a gaawee 1000 kilomètres par waxtu yoo xam ne day double teew ci loolu. Kon nag Siin moom mi ngi ci dox lu dem rek. Waaw. Himma, rapport yi nga gis di wane taux bi nga xam moo am ginnaaw avion Corée du Sud ba wax daa écrasé ak ña ca faatu ca bilaa bu njëkk ba nag, 28 personnes la. Moo tax président Corée du Sud bi dégle ne doon def foofu am na yëf yi fa xew, ñu def tous les efforts rek yi nga xam ne moo mën a nekk pour ñu mën a xettali ñooñu nga xam ñoo faatu ci avion boobu nga xam daa écrasé. Xam nga nag 3 fan yi moom wala 2 fan yi li fi xew ci ay xeeti accident avion moom war na ci bàyyi xel, ndax Azerbaïdjan mi ngi fi, Corée ngi fi, Canada mi ngi fi, des na beneen réew dama ko fàtte, ak kii Imarat yëpp mi yëpp accident avion la. Wala ñoo xam ba xam qu'est-ce qu'il y a daal lu xew, ba xam sa wataat sa yam wala qu'est-ce qu'il y a daal. Waaw, loolu moom mi ngi noonu daal. Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Himma maa leen nuyuwaat ba leen siyaar, di jégalu waat baax fan yi rek ci yi ñu nekkoon rek, xam naa mooy tax ñuy jégalu. Xam nga léeg-léeg moom wax ak dugal rek boo ko dugal moom mën ngaa def 24 heures sur 24 ngay dugal, waaye nag wax gi moom léeg-léeg nekk ci ay barab ak i moment yoo xam ne doo mën a wax ndax barab bi doo permettre. Ñuy jégalu loolu bu baax. Léeg-léeg ñu dugal yu bëree bëri te dañu am yéene wax ko waaye dañ ko mën a wax, waaye daanaka li ñuy def nii moom daanaka ñëpp comprendre nañ ko. Daanaka luñ ci waxut tamit ñañ ko dugaloo ñooñu gën a xam, gën ko comprendre, ndax ñett dong ñoo koy aajowoo: ki nga xam ne xam na ak ki xamut ak ki nga xam ne nii moom da ngay da laa gën a xam fu di la fàttali. Ñooñu da mooy daje ci groupe yi ñu ko yi muy nekk. Kon nag li nga xam dugaloon nañ ko te Yàlla def moom leer luñ ko, mooy Jimmy Carter mi nga xam ne nii daa faatu, di président américain, ancien président sax laay wax, te juddu woon ci 1er octobre 1924. Kon kooku boo dee xool 100 atam day teg 1924 ba 2024, 100 at la yu teg. Kon damay octobre bi, 1er octobre bi jàll ci lay am 100 at. Waaw, muy nekk ab politicien américain boo xam ne nii nekkoon na ancien président Amérique, nekkoon 39eelu président Amérique diggante 1977 ba 1981, bokkoon ci démocrate yi. 1979 ba 81 ne bokkoon ci parti démocrate. Nekkoon na gouverneur Georgia boo xam ne moo nekkoon 76e gouverneur, waaw, boo xam mooy gouverneur Georgia, waaw, ci 1971 ba 1975. Nekkoon na député tamit ci Sénat bi ci wilaya bi di Georgia ci 1963 ba 1967. Waaw, ne bi mu bàyyee politique nekkoon na ci projet politique ak social ak yu mel noonu. Moom na saay-saay bon bon la boo xam ne nii Jimmy Carter amoon na prix Nobel de la paix ci 2002 ngir nee nañ moom kat ku mën a def ay acte humanitaire la. Moom Jimmy Carter nag mi ngi juddu ba noppi màggee Ci Bilens, ci wilaya bi ñuy wax Georgia, foofu la juddoo, foofu la màggee ci Bilens. Mi ngi génnee ci académie américain bi ñu wax wàllu maritime ci 1946. Am na tamit baccalauréat ci science. Waaw, marine bu Amérique tamit duggoon na ci wàllu ñi nga xam ñooy sous-marine yi. Ginnaaw bi nga xam waajuram faatu na nag 1953, mu bàyyi nag métier professionnel am bi nga xam mooy wàllu aju ci géej, daal di delluwaat ci Bilens. Boobee nag ci moo njabootam ci lañ naa tàmbali nekk na ci mbay, di bay gerte ak yooyu. Waaw, ci lañ nekk tàmbali bay gerte ak yu mel ne yeneen activité daal, ci lañ nekkoon ci loolu. Muy jaar-jaar boo xam ni bu bëree bëri la nag moom Jimmy Carter, waaye dañ ci ñëw mu gën a yaatu, ñoon tënk doon as tuut ci moom rek ndax damaa bëgg dugalaat yeneen mbir. Waaw, waaye nag moom Jimmy Carter nag, xam nga fi mu yore présidence Amérique dafa doon moment boo xam ne mata dikkaat la, ndax koo xam ne yaa yor présidence Amérique ci ñaari mandat, maa ngi jégalu sax naan ñaari mandat, benn mandat, waaw, maanaam ñaari mandat ci Jimmy Carter moom nga xam ne daanaka fi mu yoree Amérique, xam nga boo fekkee 1977 la, 78, 79, 80, xam nga loolu day nekk ci jamono joo xam ne ci la révolution Iran bi amoon ci Imam Khomeini ak crise énergie bi nga xam moo amoon 1979 ak xew-xew nucléaire bi amoon ci île boobu ñuy wax Three Mile ak révolution Nicaragua bi ak guerre Union soviétique ak Afghanistan. Yooyu yëpp nag ci biir mandaam ci la amee. Moo tax kon kooku war ngaa xam ne war na ñëw bu baax a baax, ndax loolu révolution boobu képp koo xam ne yaa nekkoon président Amérique rek am nga loo cay doon, am loo cay taxawee. Ak otage yooyu nga xam jàpp nañu jàppante Vietnam ak biñ génnee déclaration 44 83 bi, yooyu yëpp ay ci Jimmy Carter ci mandaam ci la amee. Ak sos goo xam sos na ko ñaari administration yu bees ci conseil des ministres bi, mooy ministère de énergie, wisaaru taaxa, wisaaru taalim yëpp moo ko sos, ministère enseignement yëpp, yooyu yëpp, waaw, yooyu yëpp daal moom am na ay kii daal ak fondation wala centre Carter, Marcus Carter boobu nga xam ne da ko def ngir jàppale yu bëree bëree bëri lu aju ci xuquuq tasis xuquuq insaan, mooy renforcer droit humanité ak élargir ko taw si. Moom tamit 2002 bi mu am prix Nobel de la paix yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ne dañ koy cof noonu rek, waaye dañu gën di comme faatu nañ rek, moom mi ngi noonu. Waaw, ndax ma dikkaat ci lii des incha Allah. Salaamaaleykum daara ji, maa ngi leen di ziar baax. Sëñ Saliou Thiam maa leen nuyu baax, di ziar Sëñ Mbacke Touré. Sëñ Mbacke Touré moom bu nee xaaxaam yi rek lu ma mën nekkoon dama koy bàyyi réew sonn rek xaaxaam baat yi dañu bokk fi ne xaaxaam yi. Israël rek ñoo baadoo la, xamuñ sëriñ, xamuñ kenn, xamuñ wàllu, xamuñ baadoo la. Li muy tëtër ne mooy amuñ référence, amuñ référence, ndax sëriñ si nga xam ñu ñi mooy ñi gën a fonk seen diine ak moto day yi noonu xorey diine yeeg xaaxaam yi moom mooy ñi nga xam ñoo fonk seen diine lool, mooy tëtal ne amuñ référence, ay baadoo lañ rek. Waaye xam ne ñii au moins ba ñaa nañ wut gari su yow frotté ko de. Suñu Saliou ak ñoo baadoo ñii laay duñ nit dara rek. Waaye suñu Mbàkke Touré moom bu nee xaaxaam yi daal damay rey ba sonn rek. Xaaxaam de moom xaw ma njëriñam moom. C'est Daara El Himma, li nga gis nii armée Israël bi moo ko publier, muy vidéo bi nga xam ne day feeñal moment bi nga xam ne ci la force Israël bi di soxloo ci hôpital boobu nga xam mooy Kamal Adwan. Tey day sàkku ci ñi ne ci biir hôpital bi te positionné foofu yi ci nekk fi ci biir hôpital bi, ñoom ñëpp daal nañ positionné wu ci espace bi, ci ëtt bi, ëtt principal bi, ngir ñoom ñëpp nañ xam dañ leen a gaaw. Loolu daal Israël loolu def hôpital boobu daal moom def na fa ci caay-caay ñaawteef loo xam ne fan yëpp yéen a ngi ko yëg. Waaw, xibaar yi nag daa gaaw na muy demee. Ni ngeen gisee ci biir vidéo bi, kooku ngeen gis ci biir décombre yi muy dox noonu sol lu weex li mooy directeur bi nga xam ne moom daanaka mooy directeur bi gën a métti li ay jaar-jaar, mooy Hossam Abo Safiya, moom nga mooy directeur bu hôpital boobu yi. Ak ñu tawat ñu bëree bëri ay malades yoo xam ne dañ leen jël forcé leen. Ngeen gis moom yi Hossam Abo Safiya moom la jàppale nañ ko, muy ñaawteef boo xam Israël ci la dëkk di ko def, di yàq, di bombardé, di rey. Moom mi rey nañ fi doomam, waaw, gaañoon nañ ko fi moom mii, jàppaa ko teg ci muy lu ñaaw. Alhima loolu ngeen gis noonu muy lu xoromu, muy oresnique boobu nga xam ne ci la Russie frappé woon Ukraine, yàq fa lu bëree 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 bëri. Muy baat boo xam ne nii médias occidentaux yu bëree bëri ak addina bi moo ci gën a siiw ci waxin wi. Mooy bi nga xam ne moom titré nañ ko lu bëree bëree bëri daal, télé yu bëree bëri titré ko, muy Oreshnik, muy missile hypersonique bu Russie boobu yi nga xam ne bu am solo la ci 2024 bi. Lépp loo xam ni médias occidentaux yi rek ñu ngi wax ci moom, ci loolu nga xam ne Russie da ko produit 2024 bi, ku ci ne ubbee nga ko, titré nga ko, gis nga ko. Seen yoo ngi yëpp seen yu mag a mag la yoo xam ne dañ leen di chiffre. Daara Alima, loolu nga gis ñu ko jaabaajonge ci réseaux sociaux yi, muy benn volcan bu ñu Dukono ca Sidup, penku Indonésie. Waaw, ci gën a fa gën a kawe foofu ci penku ba. Nee nañ ab xew-xew la boo xam ne nii mu ngi gis muy balbal yi ak di jeqee ko noonu, jeqee ko rëy rëy, moom volcan boobu Dukono ci 1er décembre bi nga xam moo amoon ba tey. Moom ngi gis noonu ñu koy wan, waaju di ko wane ndaw soosu muy volcan. Volcan yi nag al manaatiq al jabaliya ci daanaka ci lay am. Volcan yi mooy foo xam ay xeer dafay nekk wala yoo xam foo xam day kii, suuf day jékki-jékki daa toj. Bu dee fi nga xam ne li mel sahélien yi, lu mel ne ay réew, suñu réew yi nga xam ne ay Sahel lañ, daanaka lu mel na mën na fi bañ a am. Afrique gi moom daanaka li jëm si waat boor Afrique de gii nii ñu nekk nii, ñëwaat na nga gis ay volcan yu fi am, ndax ni suuf si mel moo tax dafa nooy. Bu dee booree nga xam suuf daa am ay montagne nag moom force volcan di fa am. Daara Alima, loolu ngeen gis noonu muy almadafi saatiyatu haraka, muy canon boo xam ne nii automatique, automoteur la. Automoteur mooy boo xam ne nii lépp automatique la, bu Russie tam doon bu bees tàq, boo xam ne mën a frappé objectif yoo xam ne nii mën naa soree distance su 50 kilomètres. Moom loolu ngeen gis noonu, li muy sànni mën naa mat 50 kilomètres yoo xam ne mën na ko soree. Loolu nag fournisseur nañ ci, mooy dolli nañ ko ci unité artillerie yi nga xam ne moo bokk ci force d'armée bu Russie bi ci zone opération spéciale yi. Waaw, muy nag ay artillerie yoo xam ne nii automoteur la, ñu automoteur moo nekk noonu ngeen gis nekk foofu. Russie moom jamono ji moom sax dafa bokk ci réew yi gën a baaxoo sedd, ndax fi mu feetee alxutba asimali yi, muy pôle nord, fi mu nekkee moom dafa doon foo xam ne moom sedd dafay kii. Mu bokk ci saar bi ñuy wax Malfa, calibre 150 millimètres, ak yeneen munitions yoo xam ne yu guidé la, yoo xam ne nii longue portée la, yoo xam mën naa détruire ay objectifs seen ennemi yi ci lu précis la doon, ci distance boo xam mën na 50 kilomètres. Nga xam ne moom li muy sànni, bu ko sànnee man bu départ fi muy départ mën naa mat 50 kilomètres. Kon moo nekk noonu ngeen gis. Daara Alima, loolu ngeen gis noonu muy waa Tchad. Al Tchadi yoona yudloona bi aswaatim fil intixaabaat al parlemaniya bi aktara min 26 alf markas iqtiraa. Tchadiens yi nag ñi ngi exprimer seeni kàddu, seeni wote ci élection parlementaire yi nga xam ne am, mooy élection législative rek, ci lu tolloog 26 000 centre de vote wala lu ëpp 26 000 centre de vote, 26,000 yu ëpp yoo xam ni ay centre de vote lañ. Moo tax électeurs yi nag yu Tchad yi tëjee ñiy woote ci dibéer ji, première fois nag depuis jamono ji yàgg-yàgg. Buñ ci jógee nag, dañuy tuxoo ci situation transition jëm ci situation constitutionnelle, nga xam ne boobaa duñ wax ne président transition yooyu, waaw, président boo xam ne day am légitime constitutionnel. Élection yi nag muy dikk moom, élection parlementaire yi wala élection législative yi, di première élection yoo xam ni ginnaaw présidentielle yi nga xam ni Mahamat Idriss Déby ci la gagné woon ci mai bii nga xam ni moo jàll ci 2021, ci la gagné woon élection yi. Boobaa léegi élection kii di ko gut, waaye nag li nga xam moo ci ñuul nag, am na lu tolloog 15 partis politiques opposition yoo xam ne dañoo boycotté. Waaw, yoo xam boycotté nañ élection yi. Élection yi nag élection yoo xam ne demee ne élection locale yi ci la bokk. Waaw, loolu élection locale mooy maire yooyu, almahaliyaat wa baladiyaat, waaw, yëpp ci la bokk. Moo tax nag opposition bi dafa déclaré wane ne nañ ko boycotté. Waaye nag loolu moom, xam nga Afrique moom, élection moom booy tesal ba boo bokkee buñ la boo ñu jaay la doole, boo boycotté tamit gën a ñàkk man de waar la mi ngi noonu. Alima Sécurité Russie bi arrêté na benn agent boo xam ni may liggéey ca service renseignement bu Ukraine, boo xam ne nii amal na ay photo yu bëree bëri ci benn installation boo xam ne bu jegee Moscou la. Ñi nga xamee ne ci la organe sécurité fédéral bu Russie bi informé ci résultat amal guñ amal ay recherche ci ay opération ak i enquête yoo xam ne amal na ci ay information yoo xam ne nii ci jokkoo gu ñu doon jokkoo ci koo xam ne ab suspect la, ànd ak directoire renseignement principal ci ministère de défense bu Ukraine. Organe bi nga xam mooy wàllu service renseignement bu Russie bi tamit indi na benn déclaration boo xam ne nee na kat loolu kooku li muy def noonu dañ ko jox, dafa alal ji ñu ko jox. Moo tax suspect boobu nag dafa dajale ba noppi ay renseignement ak ay photo envoyé ko, mooy photographe ci installation boo xam ne nii benn chantier la boo xam ne nii pour carburant la ak énergie boo xam ne ci zone Moscou yooyu. Moom nag renseignement yi loolu jël di ko envoyé service renseignement bu Ukraine. Moo tax organe sécurité fédérale bu Russie bi déclaré ne moom ubbi nañ ubbi benn xaddee jinaaya, mooy benn affaire pénale ci accusation yoo xam ne dañ ko accusé goo xam accusé nañ ko ci wàllu traître, waaw, traître wala trahison rek. Moom lu mu doon rek accusé nañ ko. Li ñu ko accusé daal mooy traître la wala dafa trahir daal. Moo tax jàpp nañ ko. Kooku waajo yi ngi gis moo nekk noonu service jihaasu am na al fédéral Russie yi jàpp ko noonu. Daara Alhimma, président Croatie bi nga xam ne mooy président sortant bi, Al Muntahiya Wilayatu, mooy président sortant bi, gagné na élection yi nga xam moo amoon ci premier tour bi. Moom nag mi ngi tudd Zoran Milanovic. Kon moom gagné na élection yi, am na 48,51%. Kon premier tour ci la gagné moom président boobu. Alhimma, loolu ngi gis noonu mu élection yu xorom mu am fan yee jàll ak yu bëri bëri sax yoo xam ne xorom, mooy Georgia dañuy installé seen président, mooy juróom-benn président Mikhail Kavelashvili. Moo tax gis ngeen cérémonie bi nga xam ci lañ koy sampee noonu moom président bees boobu Mikhail moom ci immeuble parlement bi ci Georgia. Waaw, moo tax nag président parlement bi Salifa moom nee na président bees bi dana liggéey ginnaaw boo xam ne ñu ngi sampee nag. Waaw, te buy liggéey tamit fi muy nekkee war faa def ab liggéeyam ci seesu présidence bu Georgia bi la. Waaw, mooy bu njëkk bi, ancien président bi nga xam ne moom tey jii sax la waroon jël bagage am dem, mooy présidente la, moo ko jigéen googu nga xam moo fa nekkoon. Te moom xam nga pro occidentaux yi la. Kii fi nekk ku bees nag pro Russie la. Seen paccax paccax nag bëri woon na ci élection yi ba yu bëri bëri xewoon na ca yoo xam ne ñuy kat. Waaw, mooy moom présidente Georgia, ancien présidente bi Salomé Zourabichvili moom ba tey jógeegul foofee ci siège ba mu nekk. Te waa ji nee na woon kat ki njiit parlement bi nee na moom kii bu ñu ko installé ba noppi foofee ancien président nekk foofa lay defee ab liggéeyam. Waaw, moo tax ancien président bi tamit nee na woon dana jël bagage am, waaye ba tey jógeegul fa woon. Waaw, moom président assemblée bi tamit exprimé na yaakaaram ak mébétam, te it dénk na tamit ay conseil am tamit wala conseil Soura Bisal fii mi dénk na leen jëm ñu quitté siège résidence su ancien président bi, nañ fa jógee ñoom ñii nga xam ñooy conseil nañ fa jógee. Waaw, ndax moom mi dañ ne woon que buñ ko fekkee yoon mën na ko teg ay daan. Moom ancien président bi nga xam ne moo fa nekkoon, mooy jigéen googu nga xam ne mooy pro occidentaux yi, comme kii installé nañ ko ba pare moo dafa war a quitté. Waaw, te it ñu bañ a opposé daal volonté populaire bu géorgien yi. Kon daal ñoom président bi moom bañ na ba tëdd suuf, waaye nag mel ne daal président assemblée bi samp nañ ci nga xam ne moom mooy président bees bi Mikhail moom mi mu war a doxal. Kon nag ndax xëccoo bu métti ci amoon, occidentaux yi dañu jàppale woon ndaw si, Russie jàppale kii ñi fa nekk nii. Moo tax fan yi daañu dugal yëf yi. Information yi nag daw gi muy daw daa gaaw gaaw goo xam ne daanaka bu la rëccee yéem yi tamit daanaka yaa ñëpp a ci yem rek. Alhima lii tamit li mën a wax ci la bokk. Lii nga gis nii ba tey ci Imaaraat la, mooy ca Dubaï. Imaaraat, Émirats arabes unis déclaré na ne moonte am na avion boo xam daa écrasé ba ki nga xam moo ko doon dawal ak ñi ki mu àndaloon ñëpp faatu nañ ca. Moonte Imaaraat la. Man daal jaaxal na ma daal, man daal qu'est-ce qu'il y a daal, doy na waar. Lii xew avion yi daal moom war ñoo xam ba xam lu ko waral daal lan la. Daara alhima loolu ngeen gis ba tey li ma la wax léegi ci avion yi, taayiratun Taxabitu iltiraren fii Canada, mooy avion la boo xam ne lii ci Canada la xewee, boo xam daa atterrissage forcé, mooy xubootu iltiraar yi, mooy atterrissage forcé, nga xam daa wàcc ci forcément. Kon avion boobu nga xam daa bootu ci compagnie aérien canadien bi nga xam ni ci la bootu. Waaw, nga xam daa wàcc ci loo xam ni daal du loo xam ne ni lu tege ci yoon la daal, ci aéroport Halifax, ngir panne boo xam dafa am ci équipement bi nga xam moo aju ci wàllu wàcc gi. Kon lu gis loolu problème la, sawar bi daal ci tàkk na ci biir avion bi ginnaaw boo xam wàcc na. Waaw, waaye nag boobu tey jii yenn rapport yu indi ne ay blessé am na ci wala ay faatu amagu ci. Waaye loolu lépp tamit dañuy wane ne avion yi daal jamono ji moom dama xam qu'est-ce qu'il y a daal, ba xam sabotage la wala lu mu doon daal. Waaw, rapport yi nga xam ni mooy yi njëkk te am ci wàllu avion Corée du Sud boobu nga xam ne moo écrasé, nga xam ne nii lu catastrophique la. Dañ ne nag wàllu panne moo am ci moom ba tax mu mbëkk foofu, mu mbëkk miir boobu mbëkk, waaw, ba mbëkkaale ab avion. Wala ne lépp nag nee nañ problème bi am na ci pneu yooyu nga xam moo am, pneu yi nga xam mooy pneu yi buy kii buy atterrir, buy wàcc, pneu yooyu nga xam moo ne ci kanam, ci loolu la am. Waaw, rapport yi nag nee nañ ay picc yu bëree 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 bëri ñoo frappé kii bi daal ba tax danger am daal, boo xam ne moom duñ xam la ci wàllu espace aérien bi. Mën naa indi ay dégâts mécaniques yu rëy rëy yoo xam ne day signalé ne liñ doon xalaat ak seetantal ci xew-xew bi, nga xam xew-xew bi catastrophique la ci avion Corée du Sud boobu, mën naa focus ci wàllu mbëkkante beneen avion ba tax mu mën a am panne ci wàllu technique ak panne automatique boo xam ne nii mën naa waral yu bëree bëri daal. Loolu daal mooy am ci kii bi moom daal indi nañ seen lay picc yi daal. Dañu waxoon kii ne liñ ne moo faatu sax lee dafa xaw a yàgg moo tax, waaye ëpp na loolu dem fi nii, ëpp na ko dem. Avion boobu daal noonu la def. Daareel Himma, loolu ngeen gis noonu, ministère de l'intérieur bu Égypte moo ko wane, muy faatu goo xam ne benn officier faatu na ko ak ñaari policier ci ginnaaw explosion de gaz bu am ci biir travaux d'entretien boo xam dafa amoon ci biir académie de police bi, foofu la amee. Xam naa ne loolu ahmalu siyaana boobu amoon noonu, travaux d'entretien boobu amoon noonu, ci la gaz ba explosé, ñetti nit faatu jo, moo nekk noonu ci Égypte la loolu daar daar. Daareel Himma, kooku ngeen gis mooy sergent Yofar Saham, am 22 ans, bokk ci armée yi aji char de combat yi, faatu na. Ñu blessé beneen soldat ci blessé yu danger na ci xew bi amoon ci bande de Gaza ci nord ba, ci kii kon ci xew bi amoon ci Jabalia ci nord bande de Gaza. Kon moo nekk doon saay-saay bon boo defee kanamam ko ràpp ko mel ne ku jinne sadd rek, saay-saay xaj. Alhimma alxiyaada alxama mooy siège social bu Syrie bi déclaré na ne de kat déclaré na ne li ñu defal promotion limu ay officier ci daraja yu wuute wuute wuute, étape yu wuute. Bokk na ñoom nag ministère défense bi Mourhif Abo Xasr, moom nag yéegal nañ ko mu nekk général. Kon daal bëri na ñoo xam daal yokk nañ seen ndomba tànk. Ministère défense moo ngi gis noonu, moom nag def nañ ko tànk général te waaw, loolu na Syrie la xewee. Waaw, Daarel Himma, loo ngi gis noonu muy feeñal mama bi nga xam ne nii ci la avion coréen boobu di écrasé te it mu sëfoon lu toll 181 personnes ginnaaw bu mu génnee foofu ci kii bi nu bi, ginnaaw boo xam ne dafa def ay xiraaf xani madraj boo xam ne dafa def déviation ci piste bi mu gën a jaar ci aéroport Muan international ci Corée du Sud. Waaw, bi ma dégloo nag dañoo 28 ñoo faatu, waaye bii nag ni waxee moom 29 ñoo faatu au moins. Waaye li am solo daal mooy dafa jéng ci piste bi, mooy fi taxawuñukaay bi mooy piste bi fa la def déviation. Moo ngi gis vidéo bi nag daa gën a leer, moo tax moom mi ngi noonu. Ma kooku ngeen gis noonu, docteur boobu wala médecin boobu noo mën a wooyee rek ñoo benn la. Hossam Abo Safiya dafa lànk ba tëdd naaj ba daan du jóge foofu fii. Waaw, mooy nooru bande Gaza ak hôpital boobu yi ak génn ci hôpital ba. Waaw, ci comme ni ko Israël bëggee. Waaw, Israël na wiisi na ko rey doomam daal di ko arrêté. Mooy ñetti étape yi ngeen gis. Xataloo ibnahu mooy foo ngeen gis mu croisé ay loxoom noonu fi muy jullee doomam jooju nga xam mu faatu woon. Suma asa boobu mooy blessé nañ ko.
Su ma taxaloo topp jàpp nañ ko. Bu ñu gisee noonu ci benn mbee ci kaw, mooy foofu nga gisoo mu jaar ci mbedd yooyu dox ci décombre yi, foofu lañ ko jàppee. Kon moo ñetti étape yi nga xam yëpp ci ne doon sëkk musiba ak nattu, rey doomam, jàpp ko, def ci moom arrestation. Kon Israël nit ñu bon a bon lañ. Alhima loolu ngeen gis noonu mu xewee Italie, Milano. Milan mooy première grande ville italien boo xam ne ni dafa teg ak aaya goo xam ne nii demee aaya complètement la ci ñu tux ci air bi fu la neex rek, mooy tax fu la neex nga tuxi fa daal, demee dañ koy aaye. Waaw, mooy Milan daal comme mu njëkk jël décision boobu. Loolu nag mii nekk en vigueur ci 1er janvier lay tàmbali. Aaya ko gi 1er janvier 2025 lañ ko tàmbalee appliqué. Loolu nag kon dañuy permettre képp koo xam ne bëgg tux rek ci al amakin al alhama, lieu public yi, boo bëggee tuxu ba sëñ nga faa tux, waaye nag day fekk nga soree ñi nga xam tuxuñ lu toll 10 mètres, nga dande leen ko au moins na leen daandee 10 mètres ñi tuxut. Ku wuteeg loolu yi nag danañ la teg alamaan boo xam ne dana mat 240 euros. Kon loolu la Italie joxe tam jógee ca Milan. Milan kon mel na ne daal ñi ngi aaye tux daal, fu la neex tux, fu la neex saxaaral. Tux moom yëf dof la, tux moom yëf dof, lakk sa bopp, saxaar ci dugg sa biir, yëf dof dëgg dëgg mën koo gën a kawe. Te dégg naa ñu ne kuy tux ku ne booy faatu moom, ñi bëri bëri fekk nañ kuy tux, nee nañ buy faatu bakkan day génne lu ñuul. Waaw, dégg naa ko ci ay nit ñu ne nit ki buy tux bay faatu, boo ko fekkee muy faatu bakkan day xelli lu ñuul. Ma ne loolu de moom du màndarga moo xam rafet na ci képp kuy tux te dégg audio bi na nga bàyyi ci xel. Te tux moom yaakaar naa bànneex bëriwul, saxaar su tàng ji dugg sa dënn di ko lakk, te loolu day yenu maanaa, day yenu maanaa. Waaw, dégg naa ko moom tux moom mel na ne yëpp ñàkk na solo, waaye moom amul solo daal moom, tax bànneex da ci bëriwut. Te dinaa koy tux ko ne bu demee bay dee moom force bakkan day xelli ay yu ñuul, wal xiyaas billahi taala mina tadxiin. Daara Al Himma, li ngeen gis nii muy aw ñaawteef boo xam ne Israël mi ngi dëkk di ko def ci fan yi nga xam ne ci leen def bande Gaza, seen ñaawteef yow mat 450 jours. Mooy statistique yi nga xam ne am nañ ko, mooy ay takk-takk ci agression yu Israël def ci bande Gaza, mu ihsaiyatul udwan al israili yi ala qita'i Gaza al yawma nag mooy 450 jours. Lii nag mi ngi jóge ci source bi al maktabu al i'lami yi al hukumi fi Gaza, muy bureau information gouvernementale bu nekk bande Gaza. Israël di ko def ci definu kii. Kon massacre yi nga xam ne Israël mu bon moom yi, ay sëram bon, ay baayam bon, ay maamam bon, defagoon na ko ci bande Gaza. Massacre nag mooy fekk mbooloo mu dajaloo rek nga ne leen tuy, ñii faatu, ñii blessé, ñii kenn gisut leen. Mat na 9973 massacre, 9973. Waaw, loolu nag mooy alxailaat allati tamma ibadatuha, mooy famille yi nga xam ne nii sinu sin nañ leen nag moo nekkaat suuf nii, waaye massacre yi moom lee la. Kon ñu ñëw ci alxailaat alpalestiniya allati abadaha al aduwu wa masahaha min asijil almadani yi, muy famille palestinien yi nga xam ne nii Israël génocide na leen tey, effacé na leen ci registre civil bi. Asijil almadani mooy registre civil, mooy fi nga xam fi lañ bind nit ñi, kay yooyu ñu leen bind, nga xam ñu famille yooyu yi moom Israël jëmam effacé na leen bañ jeex tàkk, nga xam famille yooyu dara du ca. Famille yooyu nag boo ko xaaj mi nekk ci 1413 ay famille yoo xam ni famille yooyu mënatu yoo gis kenn, muy 1413 ci ay famille. Waaw, ña ca ñàkk seen bakkan nag famille ya, lii mooy limu famille yi, waaye famille nag ña ca ñàkk seen bakkan boo koy totalé mi ngi nekk 5455 ci ay martyrs ñoo xam ñàkk nañ seen bakkan, doon ay soldats. Kon famille ya 1413 la. Bu dee alxailaat alpalestiniya allati abadaha al aduwu walam yatabaqa minha siwa fardin waahid, muy famille palestinien yi nga xam ne nii Israël da leen génocide. Génocide moom moo gën a massacre sax dara dafa des, waaye génocide mooy loo xam dara des fa. Bu dee famille yi nga xam dañ leen génocide nag ba xam ne famille bu njëkk kenn rek moo ci des ci ñu ko mën a wax, mi ngi nekk 3467 ay famille yoo xam dañ leen génocide, nga xam boo dee xool benn benn ci des. Ña ci ñàkk seen bakkan nag 7941 la ci ay martyrs. Boo dee xool nag ijmaali daaya mabastaru victime yi, ñi nga xam ne ñoo blessé yi, boo ko boolante mi nekk 108 189 la. Waaw, moom waaw moom ñoo blessé, ñoo mooy lim boobu. Bu dee ñi nga xam ne nii tamit Dañoo ñooñu boo leen totalee 45 514 ñoo ñàkk seen bakkan carrément bi guerre bi tàmbalee ba tey. 45,514 ñoo ñàkk seen bakkan, nga xam ne nii ñooñu yëpp Israël mu bon mi rey na leen ci lu mu fenn. Waaw, man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu. Kon loolu moom leer na, te ñoom ñoo ko tey ba teyaatoo ko. Ñi nga xam ne dañoo disparaître, nga xam kenn gisu leen, muy 11 200, muy 11,200 ñoo xam ni kenn gisu leen, kenn xamul foofu anañu. Victime yi nga xam ñooy gone yi ak jigéen ñi, bu dee gone yi la, ñi ci ñàkk seen bakkan ci liñ xam 17 818 la, mooy 17,818, ñoom ñoo ci ay gone yoo xam ne faatu nañ, ñuy ay gone. Loolu doon lu bon a bon dama xaraam yi. Bu dee jigéen ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan nag 12 287 la, muy 12,287 yoo xam ne ay jigéen la yoo xam ne nii ñàkk na seen bakkan. Bu dee victime yi nga xam ne ñooy équipe yi nga xam ne ñoo spécialisé wu ci wàllu faj wala ci leneen ak leneen, al daxaaya mais tawaaxim al mutaxassisa, nga xam ne ñoo spécialisé wu. Bu dee at tawaaxim atibiya ci wàllu ñi nga xam ne ñooy équipe médicaux yi, nga xam ne wàllu ay médecins ak ay aju ci ñoom, 1068 la, 1068 ñoo xam ne yëpp ci ay médecins la ak xeet yu mel ne ñoom la, ay cadre yu mel noonu. Bu dee nag ad difaa al madani, mooy protection civile nag, 94 faatu nañ ci. Bu dee asaafi yuun 201, mooy 201. Mooy alxanaasir wala xanaasir surta, xanaasir wa surta musaadaat, mooy élément lañ ci ak police yi nga xam ne ñooy sécuriser aide yi. Loolu mën nañ 728, 728 yoo xam ne nii ñooñu ñàkk nañ seen bakkan. Bu dee malnutrition ak sedd jàpp leen, ñoo xam ne moo tax ba ñàkk seen bakkan, suu taxziya wala bard, ñooñu nag mat nañ 44 ay gone yoo xam ne nii faatu nañ, te li ko waral lépp mooy dund gu bon ak xiif. Juróomi xale faatu nañ ngir ab sedd bu tara tara tar ci xayma yooyu yi nga xam ne dawla fa lañ nekk. Waaw, 35 3500 ci ay gone ñoo xam ne nii ñi ngi fiifir, gaaral nañ leen ci daal ci dee, waaw, ngir ñaa dund gu bon ak ñàkk alimentation boo xam doy na. Mooy ñooñu kon xale yooyu deewaguñ, waaye ñoom kuy am loo yóbbante ay yamal xam ba jox leen ko, ndax ku sa bàyyi faatu, sa yaay faatu, sa yaay, sa bàyyi faatu, amoo ak dund, kooku moom Yàlla rek a ci des. Almaxaabiru aljamaaiya mooy fosse commune yi, mooy pax yu rëy yooyu ñu gas nga xam ne dañ ciy suulandoo mbooloo, muy almaxaabir aljamaaiya yooyu 520 ci ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, jëlee nañ leen ca, mooy sulli nañ leen fa. Ci mi séddale ko nag ci juróom-ñaari maxaabir jamaa yi, juróom-ñaari fosse commune la yoo xam ne nii Israël jëmam moo ko def ci biir hôpital yi Israël. Kon lii lépp ci ñaawteef ak mbon mbon Israël mu bon mi nga xam ni moom dara baaxut, ñu bon a bon la ñu yées ci àddina doomi xaraam yi ñoo defagun lii nii ci aw ñaawteef mu séddale ko noonu. Kon Yàlla na Yàlla toroxal wallaay Israël. Xam naa Yàlla de, Yàlla moom xam nga ñun nag ay doomu aadama lañ, ay mbindeef lañ. Yàlla mu du mbindeef ndax amul xol, te xol moom mooy am yëg-yëg. Alxawaas mooy ci yi nga xam mooy yëg yi, cëri yëg-yëg yi. Xol moom Yàlla da ko amul, moo tax moom yoonam nekku ci li muy def. Moom amul lu metti, moom amul lu neex, amul lu naqari, amul kaw, amul asamaan, amul dara lu ko ëmb. Waaw, Yàlla moom lépp nekk ci Yàlla, waaye Yàlla nekku ci, Yàlla nekk na fépp, fépp nekk ci Yàlla. Moo tax Yàlla moom dara du ko sëfut, mooy amul yëg-yëg moom ñun ñoo koy am. Kon ñii Yàlla amul xol, moo tax moom yi dara sëfu ko ci, dara intéressé ko, amul lu neex, amul lu naqari moom. Moo tax Israël mii nag bon na bon goo xam ne foo ko takk rek passé na ko. Waaye lii kenn xamul, xam nga ne 45 514 ci ay personnes nga faat leen ci lu dara ci àdduna rek. Yàlla na Yàlla toroxal, toroxal seen i baay, toroxal seen i maam, toroxal seen i maamaat, toroxal seen sët ak seen sëriñ ñëwaat, ndax dañuy bon di ñëw rek. Waaw, innaka in tasruhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffaaran la yonente Yàlla noo waxoon ca nitam ñëw rek, ba mu demee ba mbir ma soof na ko ba amatul pexe rek. Waaw, laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Moom Israël sax kenn du wax ne laa tazar ala Israël, waaye laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, innaka in tazarhum yudillu ibadak, dañuy réer say jaam rek, wala yalidu illa fajiran kaffaara. Ñu Israël moom daanaka foofu la seen dimension toll. Nit ñi yées lañ ñoo xam ne nii faat leen nag bañ jeex tàkk rek ci baax. Waaye xikmatullahi nag moom day am, ndax Yàlla moom doo xam tax mu bàyyi leen ñuy def lii ñuy def, ndax loo xam ndax Yàlla moom saafara ko moom doyu ko. Kon Yàlla na Yàlla toroxal, waaye métti na lool.
Xeet yu mel nii sax boo xoon di ci wax lu bëri, dañoo dem ci fin d'année bi rek, comme tey la 30 ci weeru décembre ñuy wax ci lii, waaye Israël la mi def ci ñaawteef moom di ko wax sax daanaka jiru ko, ndax mooy géej gi am na ndox, loolu moo xam nga jiitu wax wala wax ji wax ci bëri la. Israël def na ñaawteef moom, loolu doonatut lu nu mu tuddati. Ñu man nag li ma taxoon a jóg ci lii xibaar yi mooy la ñuy def Israël moom, te Israël di ko nëbb occidentaux yi, américains yi bañ ne kenn du ko wax. Man loolu moo ma taxoon ma rek ma jugoon daan ko wax, waaye doo wax li Israël def moom, waaye li muy def man taxumaa jóg. Kon Yàlla na Yàlla toroxal. Ah, laa tazar alal ardi mina kaafiriina dayyaaran googu, ndax ñoom ay kufaar lañ, ñu bon a bon, ñu yées lañ. Yàlla na Yàlla toroxal. Ala unsur man nasara diin wasul man xala muslimin bi jaayil xadim, barke Sëriñ Saliou. Waaw, daal maa ngi leen siyaaraat bu baax, maa ngi jégalu te xam naa loolu ñoo ko dugaloon, te yaakaar naa dugaloon ginnaaw ginnaaw, waaye dañuy kii foofu bàyyi rek. Xam naa yi fi moom boo nekkee ci leneen lu ndaw ndaw rek yi fi waxtu daa gaaw, waaye bu ñu dugalee comme boobu dañ ko dugaloon te waxuñ ko woon rek, muy gouvernement boobu yi nga xam ne nii gouvernement intérim boobu am ci Syrie, muy 13 bu ci premier ministre bokkee, mu ñoo nekkoon noonu, ku ci ne portefeuille yi, ku ci ne li nga yor mooy xukuumatu tasrifil ahmal fi Suuriya. Ku ne tamit li nga spécialisé wu dañ koy waxaale, te xanaa suñ ko dugalee bàyyi ba kii, ndax yi fi moom 24 heures sur 24 ci actualité addina bi, ñu ngi Afrique sax gën nañ ci dugg, waaye nag ngay mën a foofu ba leen day waxtu day gaaw lool, booy def nii rek muy guddi. Kon kooku ci kaw noonu mooy chef de gouvernement bi, Mouhamadou Bachir moomu nekk raisul wasara, moo nekk noonu. Moom mu nekk muhandisun kahrabai, ingénieur électricien la moom premier ministre bi. Kon kooku xam-xam ci wàllu électricien, wàllu courant la màcc. Mi ngi juddoo Idlib ci 1983. Waaye nag ñi leen contre moom nee nañ ñu bëree bëri ci ñoom dañoo wax noonu, waaye nee nañ am na ñoo xam dëkkuñu ay Syrie ci ñi nga xam ñooy kii, rawatina ñekki armée bi. Kon moom 1983 la gane àdduna, moom am kon 40 lan sax, 42 ans wala 41 ans rek, 1983. Kii nga xam moo féete boo yore photo yi, ki féete ndeyjoor ci kaw, Asad As-Saybani, nekk wasirul xaarijiya, nekk docteur fil ulum as-siyaasiya, docteur la ci science politique, juddoo ci Xaska ci 1987. Ka topp ci moom ca kaw ci loxo càmmoñ nekk Murhif Abu Qasra, nekk wasiru difa, nekk ingénieur muhandisun, yaakaar naa siraax yi, waaw, nekk ingénieur agronome. Kon kooku xam-xam ci wàllum mbay la jëm. Mi ngi juddoo Xama, mën a waxuñ ba année la judd, waaye mooy wasiru difa. Yooyu yëpp ministère souveraineté la, wasiru xaarijiya, wasiru difa yëpp moom la. Ki toppaat ci kawam Mahmoud Abdourahman, wasiru daaxiliya, moom la demel nekkoon ministre de l'intérieur ci gouvernement inqaas boobu ñoo xam ne, waaw, moom nekkoon ministre défense ci gouvernement boobu ñu wax hukumat inqaas, waaw, mooy gouvernement de soulagé wala xam ne ko mën a woowee noonu. Waxuñ na moom lan la, ban compétence la am. Kee ca kaw nag moom waxoon nañ fi ay waxam ci ginnaaw, mooy kee ca kaw te féeteeg càmmoñ ca koñ ba, mooy Mahiru Sarx, moom nga xam dañ ne moom saqiiqu Mouhamadou Sarx la, mi nga xam ne mooy jiiteegun réew ma. Mouhamadou Sarx nag kii dañ ne moom ñaa ñoo bokk ndey ak baay. Keroog maa ngi leen ko wax naan leen Mouhamadou Sarx, Mahiru Sarx dañu doon nag Basaar Asad ak Mahiru Asad. Mahiru Asad de moo doonoon mbokk Basaar Asad mi bokk ndey ak baay. Amadou Sarx nag mooy Mouhamadou Sarx mii moom Mahiru Sarx tamit ñoo bokk ndey ak baay. Ah, ñoom naa nag kon loolu ay yëf la. Te Mahir Sarx mii kat Mahir la tudd, Basaar Asad tamit rakk ja Mahir la tudd. Ah, mi ngoog Mahir Sarx moom nag mel ne mooy wasiiru sixa, mooy ministère de la santé, docteur fil jiraa an-nisaiya, mooy docteur la ci chirurgie gynécologique, mooy docteur la boo xam ne day faj wàllu jigéen ñeeg yooyu, chirurgie gynécologique.
Bokk ci ñu juddoo ci Damas, mooy Damasque, ci 1973. Kon moo nekk noonu. Nga ñëwaat ci suuf ci ñaareelu rang bi, ci ki féete ndeyjoor ci kii bi, Mahamadul Omar, nekk wasiru ihlam, ministère de communication, doon ko dafa spécialisé wu fi ulum asiyaasiya, kooku science politique la jàng, ci la spécialisé wu, juddoo Idlib 1995 wala 85. Mbir mi xaw a sew nag. Mahamadou Taha Ahmad nekk docteur fi tanmiya asiraiya, docteur la ci développement agriculture, waaw, wala agri xam ni ko waxee noonu. Bokk ñu juddoo ci Hama 1982, ñëpp ay gone lañ. Kii toppaate moom Nasir Mahamadul Xaadir yi, nekk wasiru tarbiya wa taalim, nekk ministère de enseignement ak éducation, nekk comme dafa spécialisé fi loxot xarabiya. Ab arab moom bu spécialisé fi loxot xarabiya moom lan lay war doon di dafa spécialisé daal, mutaxassis fi loxot arabiya, bokk ñu juddoo ci Damasque ci 1970. Kon kooku mag la. Fadi Alqasim nag mooy kooku ci kaw, wasiru tanmiya, ministère développement, waaw. Fadi Alqasim wasiru tanmiya mooy ministre développement, doon ingénieur civil, muhandis madani yi, juddoo Idlib 1980. Kii ci suuf rangée bi ci suuf, ki féete ak ndeyjoor te photo bi da mel ne nit ki ñëwut jëmi personne bi, Mamadou Muslim, nekk wasiru idaara almahalliya, mooy ministre bi wàllu collectivité locale yi rek, administration locaux yi, mooy kii wàllu collectivité locale yi. Moo te muhandisu madani yi la, mooy ingénieur civil la, juddoo Idlib 1980. Ki ci toppaat ci suuf, Saadi Alwaysi, wasirul adl, ministre de la justice, éthique islamique ak judiciaire ak ki mu woon sax. Mbir mi daa xaw a sew nag. Waaw, loolu la sax kay. Dirasatun islamiyya wa xadaaiya, éthique islamique et judiciaire. Kon kooku xam-xam dafa war a màcc ci l'islam, islam lu daal la ak wàllu justice. Juddoo Xaleb 1985. Ki suuf noonu Basil Abdul Aziz, wasir iqtisaad, ministre biir wàllu économie bi. Moom ingénieur la te spécialisé ci wàllu énergie. Kon kooku loolu la. Ab économiste daal la ci gisul moom. Économiste ñëpp spécialisé wu ci économie daal gisuguma ko moom. Ku ne am nañ fa neen spécialisé, waaye économie moom gisuguma ko ci spécialisé wu. Te ñoom loolu la ñu war a gën a soxla sax, ndax seen réew moom la fa Israël yàq, yaakaar naa gisuguma ko ingénieur boo xam ni da docteur la ci wàllu économie. Hossam Hussein, wasirul awqaaf. Xam nga waqf moom, bu dee réew arab yi yooyu noonu, waqfu dañ koo fonk lool, ndax ñi def waqfu lillahi dafa bëri lool. Bu dee Sénégal ak yéen moom ay jullit lañ, waaye waqfu lillahi moom gaa yi ñu bëgg alal xalaatuñ ko. Waaye waqfu lillahi sax daa boo defee waqfu lillahi moom daa moom waqfun laka lay doon, waaye doon waqfun laka lay doon daa wala xaayilatika, waaye waqfu liggéey moom doon lillahi. Waqfu goo xam doo génne sa loxo moom, te waqfu moom am na ay régal. Boo nee moom nar sànq sax nga dugalaat sa loxo, waaye nag comme yow yaa génne sa loxo mu set. Waaye waqfun laka wala xaayilatika moom la gaa yi, moom la Sénégal yi def. Bii bokk bii ñor bii sàmm bii kii ndeyam nu mu tuddati, ñoom noonu la ñuy def seen waqf yi. Moo tax seen waqf yi war nañ ko seetaat, te waqf moom lu lislaam bëgg la. Kon ministère boobu Hossam Hussein moom wasirul awqaaf mi ngi spécialisé wu ci sariya islamiya, ndeysaan, bokk ñu juddoo ci Idlib ci 1977. Maa ngi jégul de, xam nga yu mel ni boo ko dugalee lii da nga koy dugal romb jàll, waaye am ñu naan na leer naam naam, te fekk loolu sax li nga wax dafa ba noonu la noonu. Waaye ñii daal mooy gouvernement bi nga xam ne nii mooy gouvernement par intérim bi nga xam ne moo amagoon ci Syrie te war a doxal. Waaye daal am na yoo xam daal ay xarkanam yoo xam gisuñu leen ci, mooy lu mel ne wàllu économie ñu aj ci loolu ak relation internationale, ñu mel ne xeet yooyu nga xam ni moom yu clé la yoo xam ni moom dafa am solo. Waaw, waaye bu dee sax science politique sax mu baax na yooyu moom, waaye Wàllu économie moom gisuguma ko ci daal, muy noonu. Yàlla baax na, maa ngi jégalu. Daara Alima, maa leen ziar bu baax, maa ngi jégalu nag. Xam naa lii moom damay kaasal waa Afrique ci yu mel ni vidéo yi bu fa amee rek dañ naan Afrique la. Donc dana Afrique moom ay boor yi Kenya ak Tanzanie ak ay Mozambique, ruq yooyu moom yu mel ni dafay am. Waaye nag damay taxaw nekk seen avocat, gëm ni du Afrique daal ak fu ñu ko mën a amee nag, ndax nee na benn giir la bu ñuy wax Panto, bépp ci giir yi nga xam ñooy tasaaroo wala ñooy séddaliku, distribué wu, ñooy distribué wu ci sud continent Afrique bi. Ci sud continent Afrique nee nañ fa lañ nekk. Am ay giir yoo xam ne nag dañuy dund ci isolement complet, mooy xos la tàmm. Lu mel ne giir yi nag ngeen gis ci vidéo bi, ñoom foo leen gis na lii xew ci àddina bi ak li nekk li nga xam ni moo leen wër, environnement bi leen wër, intérieur bi la ñu xam, waaye li génn seen fi ñu nekk xamuñ ci dara li xew ci àddina. Dañuy isolement, alxos la tàmm mooy isolé complètement goo xam ne yow doo xam li xew dara, lii xew da sa yoon nekku si yow daal, daanaka yaa rab yéen a yem. Ñooñu nag xam nga waa ji nee na dafa ñëw jox leen benn xaaruura, mooy benn biteelu Sprite la leen jox. Waaye biteelu Sprite bi leen ko joxee day mel ne niñ ko tijjee sax xamuñ ko. Waaw, loolu nag daal di xorom loolu, lekk niñ koy naanee sax caf gi sax demee da leen jaaxal. Waaw, demee ku ci ne buñ ko ñemee sax am problème, niñ koy ubbee sax xamuñ ko, waxuma daan ne di ko naan. Kon loolu waaye nag yaakaar ma ne Afrique moom ak kon àgg na ci ruq yooyu. Am na nag li ñuy wax xatsër ci foofu, ñooñu dañuy def loolu, ñooñu moom daanaka li ñuy lekk lépp lu ñuy rëbb lay doon. Waaye lii yaakaar naa ne du Afrique moom, xanaa moom dañoo yeb rek. Neen nag ci sud continent Afrique la, xam naa ne boo Tanzanie, ruq yooyu, Kenya ni ko, waaye day doon waat dal. Waaw, nur nañ ay ndaw ko ndaw loolu de moom xam naa